Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Direction Dakar, ki nga xamante ne moo di ministre bi dénk wàllum dem bi ak dikk bi, di kii di Mansour Faye, yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moo di bus rapide transit, mu di BRT bi nga xamante ne jamono yi ñu ngi koy xaar ba léegi ci ak dawam, nga xam ne liggéeyam toll na ci lu mat 300 ci ay milliards yoo xamante ne ci franc CFA la, yoo xamante ne coûté na ko ñi nga xamante ne ñoo di état bu Sénégal. Ki nga xam ne nag moo di Mansour Faye nee na kat inauguration bi day ñu ngi koy jàpp ci mois octobre bi nga xamante ne ci la ñu jëm. Nee na nag bu yeexee ba yeex nag mi ngi yem mois de novembre 2023. Moom daal lu amante am balaa booba dees na ko mën a utiliser, ndaxte liggéey bi ba léegi nii ñi nga ca, waaye daal fam toll fi ne ni sori na. Ci fàttali moom bus boobu am na ci yenn ci ay wago yoo xamante ni jot nañu ñëw fii ci réew mi ban réceptionné leen ci fële ca port bu Ndakaaru. Gannaaw loola nag am nay polémique, ñu naan lii ñu livré que li ñu commandé woon na ndax benn la wala du benn. Waaye daal lu manti am ba des moo di ni kii di Mansour Faye nee na kat mois de octobre bii ñu jëm lii di BRT bi dina mën a daw.